صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ماهن.
Touba, la sainte sanctifiée par le leader du Diwan. La foi ancrée au cœur des gens de Badr.
مع الحس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ماهن مع الحبس والسفر.
18 Safar.
فلاي بكوني عند ربي خديمه عجيب به لجاد مؤمن عن النفر. رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من له اكتب بالسفر. صلاة وتسليم مع البسر سرمدا على من به
Ànd ak yéen rek ci màggal gi ba mu tàmbalee ba léegi, ba tey jii ñu nekk ci bisu màggal gi, nekk fii ci biir jumaay ko tedd gi si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتبشيرا لدى الجن والبشر. رفعت شكرا بعد حمد مخلد لباق ما در الذي خاسه القدر.
Def ba tey seen groupe Khelcom Communication def interview yu am solo ci biir Magal Touba édition 2019 ñu
Rafet, kontaan rek. Xéwal yi moom, macha Allah, foo ko natt weesu na ko, foo ko natt rek weesu na ko. Dañuy sant Yàlla rek. Jërë ngeen jëf.
Ah, démb moom seen liggéey rafet na loolu, seen liggéey rafet na loolu, kontaan naa si bu baax a baax.
Khelcom Communication moom, wax dëgg Yàlla, lii moom day wane di jàllale message sëriñ bi.
Day gën a yokk suñu diina rek, te lépp lu Yàlla santaane rek def ndig jëf gi booy mooy gën. Waaw, te def jëfe ndigal bàyyi tere, di ko sant bu baax a baax.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم، طوبى لهم، طوبى لهم وحسن مآب.
18 Safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki téléspectateurs yi ak mbokki internet yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen groupe Khelcom Communication. Ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen rek ci màggal gi ba mu tàmbalee ba léegi, ba tey jii ñu nekk.
بجاه الذي باها.
Groupe Khelcom Communication.
Ñu ngi sant Sëriñ Muntaxa bu baax a baax, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi jàkkaarloog seen groupe Khelcom Communication te yàgg ànd ak moom ci màggal Touba, ci xibaar yu am solo, waaye ci actualité bi nga xam ne mooy màggal gi, waaye ci njëriñal màggal ak li nga xam ne mooy gan ñi nga xam ne ñëw ci Touba, lépp loo xam ne war na leen ak warteef yi màggal, ngeen naan ci ànd ak plateau spécial seen groupe Khelcom Communication. Wax dëgg Yàlla, ñu sa ànd ak suñu gan yu am solo, daan leen dalal, daan leen waxtaane li nga xam ne mooy màggal gi ak li ci aju yu jëm lépp rek, fas yéene ko waxtaane ànd ci ak seen groupe Khelcom Communication. Ñu ci ànd ak suñu gan ñi nga xam ne ñooy dalal gan ñi, sëñ Abdou Lahad Gueye war fee ñëw, war a ànd ak gan ñi nga xam ne moom lay indi, war waxtaane ay thèmes yu am solo. Waaye sëñ Massamba Lo war a ànd ak techniciens yi ak indi gan ñi nga xam ne moom it dina am ay thèmes yu am solo yoo xam ne fas nañ ko yéen toj ak sëñ Fallou Ndiaye. Waaye it di ànd ak sëñ Saliou Kébé mi nga xam ne moo ñëw ñun ci xibaar dëkk bi, ndax ku ne xam ne ne bitim réew, biir réew, képp ñëpp dañu war a xam incha Allah li nga xam ne mooy xew-xew dëkk bi, ba nga xam ne képp koo xam ne suñu yittewoo nga mbir ba képp koo xam ne yaa ngi ci bitim réew di xam directement li xew fii Touba. Bu defee ngeen ànd ak seen groupe Khelcom Communication, incha Allah ñu ngi fas yéene ñëw ànd ak ñoom, kenn ku si nekk léeral ñu sa programme. Bu ko defee ñu ànd ak yéen ci Màggal Touba 2020.
Ànd ak seen groupe Khelcom Communication, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax ci noonu ko sunu mbokkum taalibe bi moom waxee, Sëñ Cheikh Touba Faye. Ñu fas yéenee ànd ak yéen ci biir màggal gi, ci biir 18 safar gi, xibaar yi nga xam ne dina rot ci biir dëkk bi, dara du leen ci ëmb bu ngeen toppee suñu groupe Khelcom Communication. Moo xam li jëm ci wàllu marché Ocass, diggante njënd beeg njaay mi, ak autorité yi nga xam ne dinañ ñëw di ndokkeel ci sëriñ bi ci màggal gi, ak mbooleem information boo xam ne dina rot ci biir Touba rek. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew nag, fas nañ ci yéenee ànd ak yéen, leeralal leen ko ba mu leer ci biir site Khelcom groupe communication. Kon ñu ngi ànd ak yéen ci màggal gi, jërë ngeen jëf.
Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo sopp seen groupe Khelcom Communication, comme ni ko Serigne Cheikh Touba Faye waxee, Baye Fallou Serigne Cheikh, Serigne Saliou Kébé, édition 2020 Màggalu Touba. Mbokk yi, ñu fas yéene indil leen loo xam ne dana leen neex, lu méngoog mbirum Serigne Touba ci tukki bi. Fas ci yéene ànd ak sunu gan ñi nga xam ne it képp koo xam ne indi nañ la, daañu la laaj ci njariñul màggal gi ak ndimbaleeg tawféex yi. Jege leen ko moom, jege leen, incha Allahu rabbi. Di leen ñu teelu li gën a neex mi ngi ci kanam. Fas nañ ko yéene ànd ak yéen, yéen ñi nga xam ne yéenay suivre seen groupe Khelcom.
18 Safar.
Mbokki taalibe yi, kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom Communication. Bu ñu nee groupe Khelcom Communication nag, wax màggalu Touba. Bu ñu nee safar, ànd kaak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ku si mel ne Serigne Cheikh Touba, Serigne Abdou Lahad Gueye, Serigne Saliou Kébé ak Serigne Fallou Ndiaye. Ñoom ñooñu ñooy indi nga xam ne nii mooy xew-xewu màggalu Touba bi. Rawatina Serigne Fallou Ndiaye mooy indi yoonu géej géej ak li ko wër lépp, ànd seeg Serigne Massamba Lo ak yenn ci gan yi nga xam ne nii danañ ko ànd ak ñoom ci biir groupe Khelcom Communication. Kon ñoom foofu noonu rek di leen wax ne dig daje incha Allah.
Oui, 18 Safar, journée de piété et de pardon, journée mystique et mythique, journée de grâce à l'unique. Ô Magal, brille, brille de ta grandeur sur l'univers, délivre-nous de nos lourds péchés, éclaire notre mort des ténèbres de la tombe, notre voie devant l'ange de la mort. Oui, Magal, oui, Magal, jour de fête et de purification, jour de recueillement et de tolérance, jour de victoire.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 La.
Touba la très, la pure, la pieuse, Touba la choisie, la meilleure, la sainte, Touba la félicité, la vierge, la glorieuse. Ô la précieuse perle des amis de Dieu. Touba la lumineuse, l'éclairée, la patiente, la soumise, la bénite, oui, l'agréée. Ô Touba la courageuse, l'agréable, l'élue, la grâce, la gracieuse, oui, la joyeuse. Ô Touba.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom Communication.
Groupe Khelcom.